Ne ñii nii ñu ngi jooy seen maire. Nga xam ne bu ñu jugee ci waxu ñi nga xam ne ñu ngi toog ci taatu garab yi di ko waxtaanee naan ndekete kii moo gën si ñun. Démb nag dañu ko wone ba mu leer naa ñi ñëpp a génn, mag ak xale. Et puis tu vois des vieilles mamans yoo xam ne dañuy wax li nekk seen xol yi. Dañuy wax li nekk seen xol yi balaa xale yi di ñëw, nga xam ne jooy nañu ko. Et loolu actuellement nii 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 nii. Actuellement nii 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 nii, ki topp si Jomaay, maire boobu nee na ki topp si Jomaay na bàyyi li muy def. Kaso bi feesalul biiru askan Voilà, maire bi dafa, maanaam dafa adopté kii lii.
Te maire bi dafa intelligente, tuddul tur.
Voilà, ki topp si Jomaay, du ma tudd turam. Maire bi neen du tudd turam, ki topp si Jomaay.
Tudd Jomaay du délit, mais tudd ki topp.
Mais institution la. Institution la.
Est-ce que du maire bi da koo seexloo tudd?
Ñoom ñoo ko def institution kay. Maire bi nee na ki topp si Jomaay na bàyyi li muy def. Xam nga Momo, damay décortiquer tuuti message suñu yaay jooju. Xam nga lan la ko bëgg a wax? Mu ne ki topp si Jomaay ne leen ko na bàyyi li muy def. Mi ngi jàpp nit ñi rek di tëj. Kaso bi feesalul biiru askan wi. Gis nga nit ñi ñuy jàpp nii di tëj, xam nga lan la? Pour defalee ko ñi nga xam ne gëm nañu ne ñoom lañ doon wax étant à l'opposition que ni nit ñi ay sàcc ñoo ne ci réew mi, dañoo jël alalu askan bi jaawale ko seen gafaga bopp. Ñooñu la ñu bëgg di dëggal saa su nekk, di leen jox ay preuve. Xam nga lan la ñuy def ni dañ leen koy sëlëmee, moo tax ñuy jàpp nit ñi. Def nga ak defoo, preuve am na ak preuve amul, dañ lay jàpp tëj la, parce que loolu mooy dëfal ñi nga xamante ne tey jii donte dañoo voté loon Pastef, gisuñu ci benn avantage, gisuñu ci seen bopp. Xam nañu ne la ñu leen waxoon c'était de la poudre aux yeux, mais bu ñuy jàpp ña àndoon ak Macky Sall di tëj, ñoom dafa leen di dëfal, parce que dañ naan au moins am na lu ci nekk dëgg, parce que ñii ñuy jàpp di tëj ñi ñoo def, rawatina nag ku joxe caution. Liberté, mais liberté na fi loo ko jëndee jar na ko. Liberté loo ko jëndee jar na ko. Léegi nag démb Me El Hadji Diouf mi ngi naan procureur de la République dafa bañoon ni donte cautionné na sax, dafa bañoon ne duñ leen bàyyi ñu ñibbi. Procureur de la République nee na moo bañoon, nee na c'était difficile, juge yi ñoo dem rek appliquer le droit. Moom Me El Hadji Diouf, du samay wax, nee na juge yi ñoo appliquer le droit, looloo waral Aliou Sall dem fanaani këram. Mais bu ñu toppoon procureur rek, Aliou Sall fee la jëm de Rëbës ca gëb la ga fekk ji ñoom Abdou Nguer ak ñoom Badara ak ñoom Lat Diop ak ñoom Maodo Malick Mbaye ak ñoom seen. Loolu moo nekkoon objectif bi. Waaye nag suñu yaay ji wax na lu am solo, kooku ñuy bañ a tudd turam, Soya Diagne mii, lii ñu ko jàppee nii naan ko ay discrédit ci institution. Ban institution la jeté discrédit?
Doo ñu may son forme.
May ñu son ñu déglu maire bi.
Président Diomaye Faye, xaw ma yaay président, xaw ma kee mooy président, waaye ngir Yàlla gënam ki ma dul tudd, ngir Yàlla gënant bi, seedaatal li ngay def fii nga juddoo, fii nga yaroo, fi nga bee. Ki topp ci Diomaye, ki topp ci Diomaye rek na bàyyi li muy def. Ñëpp dugg nañ kaso, yow jël nga pétrole suy ko ci dëkk bi ba almet rek moo la dese.